Asalaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan boo xamante ne du gudd, dañ koy jéem a tënk. Di ñaan ngeen partager live bi, ndaxte li ñuy wax lu amal solo Sénégal la. Macky Sall nag, wax dëgg Yàlla, mu ngi def lu nga xamante ne nii jugu ci woon bopp ba léegi. Bi mu ne Sénégalais yi comprendre naa leen mois de mars 2021 ba léegi, Macky Sall bi mu jugee taxaw dafa nekk ci loolu nga xamante ne continuer complot bi mu taxawal pour jéem a rendre ki nga xamante ne Ousmane Sonko inéligible. Macky Sall tegati na li nga xamante ne nii mooy li mu yàgg di waajal ak lii nga xamante ne nii daf ko comploter, teg ko am ci ñoo xamante ne nii ñoom la àndal ci wàllu woowu pour jéem a rendre inéligible ki nga xamante ne Ousmane Sonko la. Kon nag le peuple sénégalais, vous êtes avertis. Le peuple sénégalais, on est averti. Xam nga Macky Sall déclaré na candidature am ba pare. Macky Sall déclaré li nga xamante ne mooy candidature am pour 2024. Donc te candidature am boobu nga xamante ne daf ko déclaré, candidature am boobu mënul compatible ak candidature Ousmane Sonko. Donc il essaye d'éliminer Ousmane Sonko à plus forte raison. Macky Sall mii nga xamante ne tey yéenam yépp, taxawaayam yépp mooy rendre Ousmane Sonko inéligible. Macky Sall mooy taxaw jéem a xañ Ousmane Sonko ay axam ak ay yelleefam, tëj ko ci prison bi, door ko li nga xamante ne mooy perpétuité. Loolu la Macky Sall yëkkati nii. Donc ñun sénégalais dañuy seetaan loolu. Macky Sall déclaré na candidature am, ndaxte bu fekkee dafa jël ki nga xamante ne mooy conseiller spécial ci wàllum constitution, di le tailleur de la République, kooku di Ismaïla Madior Fall, génn publiquement, sénégalais yëpp di ko dégg, mu déclaré troisième candidature de Macky Sall. Kon Macky Sall déclaré wu na candidature am en 2024, te loolu compatible ak mu ànd ak Ousmane Sonko di jonganteeg moom. Moo tax mu bëgg ko rendre inéligible, jéem a fexe nu mu faagaagale Ousmane Sonko. Loolu mooy taxawaayu Macky Sall. Macky Sall ci loolu la taxaw nii. Ñun sénégalais yi, est-ce que dañuy toog seetaan loolu? Macky Sall mi nga xamante ne wër na àdduna bi yépp, ñun ñi nga xamante ne suñu constitution dafa taxaw ba ne kenn mënul tegle ñaari mandat yoo xamante ne ci biir réew mi, te Macky Sall mii mooy ñaareelu mandat am, dafa war a jeexal dem, mais nekkul ci yoonu dem, lijjantiwul dem, bëgg na taxaw taal Sénégal, xeex ak sénégalais yi, rey ñi mu ci mën a rey, ñii mu mën a sànk mu sànk leen, ñii mu mën a tëj mu tëj leen, ngir toog ci nguur gi. Loolu moom mooy li Macky Sall di fexe nii. Kon moom demul, waaju la te dem, tànk jàppuñu ko, dàq ko ci réew mi, duma ko mbaa ñu tëj ko, Macky Sall du dem. Loolu yëpp nag dafay firnde li nga xamante ne complot bi boobu ba léegi Macky Sall moo nekk ci ginnaaw di ko conditionné. La preuve, Ousmane Sonko bi ko doyen des juges wooyee mu dem, def na li nga xamante ne mooy wareefam. Donc doyen des juges, avant mu doon fermer dossier bi ba koy def renvoi procès, waroon na leen ñoom avertir. Kon Macky Sall moo ne ko loolu yëpp bu mu la ci fekk, defal li ngay def, renvoyé ko procès, bu demee dinañ ko daan, dinañ ko arrêté. Kon Macky Sall lii moom moo nekk ci ginnaaw, te li koy firndel, Ousmane Sonko daf ci def ñoo xamante ne nii ay accusation, ku ci mel ni Bassirou Gueye. Enquête bii nga xamante ne mbirum caaxaan la woon, waroon yem fële nga xamante ne mooy section de recherche. Ñu génnee PV yi, moom Bassirou Gueye transformé PV bi, ànd ak ay gendarme yoo xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw. Ñooñu ñëpp ba léegi kenn interrogé wu leen ci li nga xamante ne mooy dossier bi. Mamour Diallo mi nga xamante ne moo tëgg affaire bi, ay audio génn accablé ko, kenn convoqué wu ko, kenn laaju ko ba léegi. Kii nga xamante ne mooy Dior Diagne bokk ci affaire yi, moom ba léegi kenn laaju ko nan la yëf yi demee. Kii di Gabi Sow tamit ba léegi kenn déggu ko tamit, doyen des juges woowu ko. Donc Macky Sall lii moom moo nekk ci ginnaaw, li mu bëgg fexe forcé éliminer Ousmane Sonko, moom toog fi au delà de 2024. Macky Sall amul kenn koo xamante ne jàpp ne di nga koy remplacer ci dëkk bi. Donc du ñu mu àndal, du ñu koy opposé. Kon lii la sénégalais yi war a yeewu, xam ne nag xeex ak Macky Sall jot na. Xeex ak Macky Sall jot na, parce que tey li ñu dégg ci RFM, ñu ne coowu Adji Sarr bi Bi ñu tuumal Ousmane Sonko dañ koy yóbbu procès. Loolu buñ ko defee mooy askan bi Macky Sall taxawaat na leen, saagaat leen saaga yu bon. Amul kenn ku mu épargner koo xamante ne doomu Sénégal nga nekk ci réew mi mbaa nga nekk bitim réew nekk sénégalais. Macky Sall taxaw na ci kaw constitution bi saaga leen yéen ñëpp. Renvoi procès bii nga xamante ne moom la ko juge bi di defal, lii insulte mënul gën a ñaaw lii Macky Sall def tey. Kon nag nañu jël suñuy matuwaay, nañu jël suñuy matuwaay xeex ak Macky Sall, nërmeel ko. Parce que lii may wax ji, mënuloo dossier boo xamante ne dossier bi àtte na boppam, ay complot la yu sordide yoo xamante ne da ngeen ko natt lépp def ko ngir fexe ba nga xamante ne nii kii di Ousmane Sonko ngeen taxal ko ba jàpp ko tëj ko, sénégalais yi bàyyi ko wan ko ginnaaw, ngeen toroxal ko, tas li nga xamante ne mooy Pastef. Ndax Macky Sall bi muy bàyyi ba léegi bàyyiwul kenn koo xamante ne giñ nañ ko farce spéciale. Amu ci kenn koo xamante ne giñ nañ la farce spéciale ñu bàyyi la. Mu ngi bàyyi ku nekk, mais nanguwul bàyyi ñooñu nga xamante ne jàpp nañ leen ci ay mbirum complot ne leen ñi ay farce spéciale lañu, teg leen de côté. Parce que loolu lu mu ci jublu, bu paree ci procès Ousmane Sonko bii ba rendre ko inéligible, si ñële lay jublu. Bu fa jubloo parti Pastef lay wëlbatiku, tas parti Pastef, Pastef dootul exister. Lii mooy li Macky Sall di waajal. Kon sénégalais yi, képp koo xamante ne épris de justice nga nekk biir Sénégal, na nga yeewu xam ne Macky Sall li mu bëgg a def Ousmane Sonko nii kenn waru ci ànd, dañu war a jug xeex ak moom. Macky Sall mois de janvier bii nii waruñu génn ak moom ci week-end bii ñu jëm te daanaluñu ko, nërmeluñu ko. Parce que sa candidature nag il l'a déclaré. Parce que mënuloo am benn ministre boo xamante ne moo lay conseiller, sa conseil spécial ci wàllum justice, ci wàllum constitution, taayal la constitution bi li nga xamante ne moom nga ci doon réviser ba ne tëj nga affaire yi, nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Ki la ko waxloo, ki la ko bindaloo, ki la ko conseillé loo, kooku ëlbatikuwaat nekk garde des sceaux ñëw taxaw ne leen dinañu jaay 2 millions de cartes. Loolu buñ ko defee dinañu mën a présenter Macky Sall mii mu nekkat seen candidat. Donc Macky Sall à travers son ministre garde des sceaux déclaré na sa troisième candidature. Te loolu nag insulte la total boo xamante ne sénégalais ñu ngi koy accepté. Macky Sall du ibbi gémmiñam nan leen damay def troisième mandat, parce que am na ñu mu yónni ñu ko koy defal. Am na ñoo xamante ne yónni na leen ñu la koy def, ñu koy defal. Kon meeting bii nga xamante ne ñoom ñu ngi koy waajal Kër Massar pour investiture, meeting boobu warta am. Lii la sénégalais war a xam ne lépp loo xamante ne jalon la mu ngi koy teg, ñu koy organiser ay meeting yoo xam dañ ko koy préparer pour di investir sa candidature. Loolu buñ ko defee réew mi dafa mel ni ñoo yor safara si di ko taal. Parce que koo xamante ne yoon nee na mënta mënoo bokk, yow mënatoo bokk ci ay jongante, nga am ñoo xamante ne ñoom nga yónni ñu nekk sa ginnaaw di la tegal lii nga xamante ne nii mooy ay jalon pour ñëw dugal ci bopp sénégalais yi ne da nga war a présenter sa troisième candidature. Kon Macky Sall ci boppam moom moo nekk ci lii ci ginnaaw. Donc procès bii nga xamante ne mu ngi koy wax na ci dellu ginnaaw, na ko sénégalais yi tegal pression mu dellu ci lii nga xamante ne ci la bëgg a yóbbu Ousmane Sonko. Amul lenn loo xamante ne nii wane na ne Ousmane Sonko yoon mën na koo daan ci lii. Le dossier est vide, te dossier bi enquête bi complet wul, ndax Bassirou Gueye bi Macky Sall làq ci ginnaawam, kooku moom moo def li nga xamante ne ni sale boulot bi, dugal ci ay lu ci bokkul, changer PV bi, ba ki nga xamante ne réquisition téléphonique bi muy koo xamante ne ni actuellement ñii kii disparaître nañ ko, kenn xamul ba léegi fan la dugg. Ki dem def réquisition téléphonique ci wàllum dossier bi nii ba léegi kenn mënu ko teg bët. Kon ñii li ñu yàgg a préparé mooy lii. Macky Sall dossier bi rey na ci ay nit, yàq na ci àdduna ay nit, exilé na ci ay nit, tëj na ci ay nit. Kon Macky Sall ci boppam dañ ko war a daaneel ci bopp réew mi. Lii mooy wax ji. Sénégalais yi jël leen seen responsabilité, ñu mabbal Macky Sall, parce que le Sénégal n'est pas un république. Parce que doxuñu ci li nga xamante ne moom la ñu constitution bi tegal. Mënuloo nekk def haute trahison, ñu dénk la, jox la plus de 50 000 milliards, amuloo loo ci def lu sénégalais yi mën a nawee seen réew, lu dul ay luubal ak li nga xamante ne nii injustice notoire booy teg sénégalais yi. Lii nga xamante ne nii communiqué bi ñu génnee tey, noonu la nit dof génnee woon wax ko wax joo xamante ne nii troisième candidature bi la Macky Sall di bañ di tudd. Parce que sénégalais yi Ñu ngi dof doflu di ñu nelawal, ñu ñuy nelawal naan ñu ñem waxagu ko. Ñu jël journaux nu télévision yëpp, journalistes yi naan ba léegi waxagul troisième candidature am. Mais xanaa nit ñi dañoo dof wala seen xel yi dara dara da cee nekkul. Ku dégg Ismaïla Madior Fall wax ne Macky Sall mi troisième candidature am bi dafa war a nekk candidat, garde des Sceaux, sa ministre de la Justice génnee kaddu yooyu, mooy kon yow président bi, yow yaa wax ne da ngay am troisième candidature, loo xam ne constitution bi daf la ko tere. Kon léegi journalistes yi dañuy toog ni waxi Sall dañuy xaar ba mu déclarer troisième candidature am ñu xeex ak moom, wala dañuy xaar. Mais kii déclaré na troisième candidature am, parce que li mu wax nii la yóbbu Ousmane Sonko procès di ko ba bëgg ko éliminer, c'est-à-dire moom dafay dëggal boppam. Parce que nag ñaari kuy duñu bokk benn mbalk, te Macky Sall mënta moom nekk fii, Ousmane Sonko nekk fi ñuy jogante. Yoon da koo dàq ci loolu, te ki mën a xeex loolu ba du mën a bokk ci ay élection mooy Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Moo tax mu téye ñooñu ay force spéciale pour bu paree ci Ousmane Sonko dem tëj ñooñu ba pare tas Pastef. Kon yéen ñi nga xamante ne vous êtes les représentants de Pastef, bu fekkee ne da ngeen foo ne nit ñi dañuy toog di leen xeexal ba ñu jot réew mi, ngeen ñëw toog ci donkaasi yi, génn leen, ngeen xam ne Macky Sall mi ci tas parti bi la jëm. Il faut que tey ñu def dénonciation boobu mu wër àdduna bi, ñu tegal ko loo xamante ne week-end prochain dañuy xeex ak moom daaneel ko. Parce que voilà la situation. Koo xamante ne waroo bokk, yónni nga ay nit ñu toog ci télé yi naan da nga war a bokk, lu tax doo bokk, buñ la ragalul lu tax doo bokk. Loolu yëpp ñuy def, Macky Sall du bàyyi koo xamante ne nii moom nga àndaloon démb mu lay dénk réew mi. Li mu def Ablaye Wade moom la jàpp ne tey jii bu ko Amadou Ba remplacé dina ko toppee noonu ci ay njabootam. Loolu moo tax li ko Ablaye Wade bàyyee woon mu ñëw falu jàpp Karim Wade, loolu la ragal, moo tax bëggul kenn koo xamante ne di nga ko wóotu ci réew mi. Kum fii teg day fekk nga bokk ak moom wala nga bokk ak jabaram, mais du Amadou Ba du keneen. Moo tax ñun réew mi Macky Sall waruñu ko bàyyi mu ñuy tànnal kan moo ko war a wuti ci bopp réew mi. Ñun ñi nga xamante ne nag taxaw nañu jël des centaines de millions dugal ko ci parti Pastef Sénégal, tey jii dañu war a bokk ci lii soppi réew mi. Lii mooy wax ji. Mais bu ngeen fi toogee ñu mel ni ay xaru yar, ni ko nit dof waxee, Macky Sall waruñu nangu doon ay jaamam. Tey jàpp nañ ko. Lan moo waral ñu jàpp ko? Dañ ko jàpp parce que xam nañ ne biñ doon ne bale muy waajal concert, buñ ko bàyyee mu dem dina fa évoquer li nga xamante ne mooy non à la candidature de Macky Sall. Loolu moo tax ñu jàpp ko tëj ko. Lii nag Sénégal bu fekkee dañuy jàpp nit ñi di tëj, nit ñi di toog du ñu gën di xeex, bu boobaa dootoo gisee ku gën a xeex. Nañu jugandoo en masse déstabiliser dëkk bi. On a les moyens, xam nañu naka lañ koy defee. Mais lii mooy situation bi. Kii yoon moo ne ko yow mënatoo bokk, mënatoo nekk ci bopp réew mi après 2024. Mais manigance yi muy def nii yëpp, c'est pour nekkaat fii au delà de 2024, te loolu mënul nekk Ousmane Sonko nekk fi. Moo tax mu indi dossier boo xamante ne dossier bi àtte na boppam, wax na lañ ciy wax, audio yi génn na, nit ñi xam nañ li ci nekk. Laataay audio di xam di am, ñëpp xam nañ ne Adji Sarr da doon fen, xam nañ ne Mamour Diallo moo tëgg lii, ñoom Marème Faye Sall ak Dior Diagne kenn dañul ci lii, parce que lii nga xamante ne nii mooy seen donkaas yi ñu nekk, lii nga xamante ne mooy ci privilège yi ñu nekk, bëgguñu mu jeex. Te Macky Sall y compris lui, lu muy guuxi lex di toog di nëbbatu, ñemewul ibbi loobu ci làmmiñam. Am na ñu mu yónni ñoo xamante ne waxal nañ ko ko. Te les télévisions qui sont au Sénégal, Walf, nu mu tudd ci TFM, Sen TV, 2STV, chaîne yooyu dañuy toog, ñoom ñooy nax sénégalais yi naan leen Macky de waxagul troisième candidat, ñuy def ay faux débat di ci nax nit ñi naan noo tuddugu ko, kañ la ko war a déclarer, day xaar 4 avril. Mais Macky Sall déclaré na sa troisième candidature, bi mu ci noppee la ko déclaré. Parce que bu jëlee ay ministre ñu toog di wax sénégalais yi ne kii dañuy jaay ay carte, bu ñu génnee ci carte yi ci lañ koy fa ci lañ koy investir. Ñëw na jox na leen xaalis, jox leen li nga xamante ne mooy grand théâtre di loo di tabax boo xamante ne sénégalais ñoo ko moom, mu dugal leen foofu. Concert Youssou Ndour bi amoon fële nga xamante ne jam ñaajo, loolu tamit ci déclaration troisième candidature am la. Ministre mi di jël ay musiciens di leen wërale Sénégal, loolu troisième candidature am bi lay déclaré. Coupe du monde bi, campagne bi mu ci def yëpp avec l'équipe nationale du Sénégal, moo tax Yàlla de tel leen dàq sax coupe du monde. Loolu yëpp c'était pour déclarer sa troisième candidature. Tout que fait Macky Sall, c'est de la politique.
Lii la Sénégalais war a comprendre. Yeewu nag dafa jot. Macky Sall mii mënul nekk fii ci réew mi, ñu may ko ñaari mandat, mu dese ko fi ay weer mu war a dem, mu teg fi ay dossiers yoo xamante ne ñu naan tribunal ba ñu ngi koy préparé, ñu ngi def ay barbelé fii, ñu ngi teg fii ay affaires yoo xamante ne boo ko laalee courant bi da lay maas. Mais 3 jours de combat, troisième jour bi day nërmeelu. Suñu xeex ak moom 2 jours, troisième jour bi mooy Macky Sall daanu na. Lii la Sénégalais war a comprendre. Ñii mënuñu nekk 1000 personnes ci dëkk bi, te li nga xamante ne nii mooy économie Sénégal bi yëpp, ressource naturelle Sénégal bi yëpp, yaakaar bi Sénégal bi am yëpp, ñu bëgg ko nërmeel ci seen kiiwu bopp, seen privilège bopp. Léegi Sénégalais ay jaam la ñu nekk. Da ngay judd ci réew mi, màgg ci réew mi, te doo fi tekki dara. Dudd ba dee, boo feebaree doo faju, boo xiifee doo lekk. Ñoom ñoo yor passeport diplomatique, am ñuñ ko lëkkalool. Dëkk bi léegi kenn du wax dara, mais dañuy toog di seetaan Macky Sall. Pourquoi pas mënuñu xeex ak moom 2 jours, troisième jour bi mu daanu? Léegi koo xamante ne bi jàngi jotee dafa dem jàngi, muy Ousmane Sonko. Liggéey jot mu dem liggéey, jubal jot muy jubal, ba am yéene ne war naa mën a doxal réew mi, war naa mën a am sama yaakaar bu ndaw, man may am nan lu ma apporté ci réew mi. Ñu ne ko: "Ah, yow noo sant Sonko? Ah, yow de ab joolaa nga war a doon, yow de rebelle nga, ndax foo jógee Casamance." Te la fa tàkk di rébellion boobu, ñoom ñoo ko taal. Ah, dafa am sikkim, lan nga, ibaadu nga, jàllal fële. Ñaata jabar la yoon? Ñaari jabar, dañuy muur, ay kii lañu, ay salafiste lañu. Lu nekk nga wax ko doomu aadama bi, te yéen lu bon rek lañ leen di jiiñ. Góor jigéen, franc-maçon lañ leen di jiiñ. Góor jigéen mbaa franc-maçon rek lañ leen di jiiñ. Mais Sénégal dëkku lan la? Mais Sénégal réewu lan la? Est-ce que nit ki da nga war a juddoo ci réew, màggee ci réew, war a wax ci réew mi, ñu lay tàggal, ñu lay tànnal lan ngay wax? Wala Macky Sall moom mi juddu en 1961, moom rek moo war a takk caay ci biir réew mi? Wala Macky Sall rek moo war a takk jean braillé, ah, takk nœud papillon ci biir réew mi? Macky Sall mooy kan? Mais est-ce que Sénégal ay góor ñu ngi fay dox? Man lii mooy li may laaj. Est-ce que Macky Sall mi, Sénégal ay góor ñu ngi fay dox ba Macky Sall bëgg a ñëw taxaw yor benn 10 000, xaw ma 15 000 gendarmes et militaires? Ñooñu dañu mën a xeex ak réew mi? Mënuñu ko. Le peuple est souverain, le peuple est souverain. Donc loolu foog ñu gëm ko, taxaw ci xeex ak moom. Faux procès bii mu bëgg a teg nii, waruñu ci ànd ak moom. Nañ ci génn communiquer ci ñi ci war a communiquer, communiquer ci. Le peuple ànd ak ñoom, ñu xeex ak Macky Sall 2 jours de suite, troisième jour bi dafay daanu. Amul leneen, parce que mënul nekk ci réew mi di def ay renvoi de procès, di def lii, nit ñi ku nekk toog di xaar. Tey bu jàppee kii tëj, jàpp la tëj la, tooñ la tëj la, bu génnee gaay ne alhamdulilah, mu jàpp la, dóor la, rey la, gaay ne rip. Lan mooy loolu? Repose en paix. Mais réew mi nañ ko wax, nañ ko defar. Réew mi nañ ko defar, te li ci jiitu mooy xeex ak Macky Sall, amul leneen. Mënul jël opposant bu nekk mu jël ñii rey, ñii mu exilé, ñii mu sànq. Tey mu jël ñoo xamante ne jigéen na nga ca Ami Dia ak bàyyi njabootam bi, ñu jàpp la tëj la ci ay 25 000, naan la da ngay yow da nga doon recevoir xaalis boo xamante ne gars yi dañuy def ay farce ak ay demee noonu. Farce spéciale bi, c'est pour dissoudre le parti Pastef. Su ngeen yeewul, ngeen war a xam ne li muy teg nii, jalon yi muy teg nii yëpp, ci loolu la jëm. Coow li nga xamante ne Yérim Seck indi na ko, kaddu yooyu ay kaddu Macky Sall la. Macky Sall la ko bindaloo loolu, ndax il a reçu de l'argent pour sortir ce livre. Loolu yëpp dafa ñëw à son temps, parce que xamoon nañ ne tey kaay dinañu bàyyi li nga xamante ne mooy coow Yérim Seck bi, lu jar a bàyyi la, te dañu war a xam ne Macky Sall moo ko bindaloo, moo ko jox xaalis ci loolu. Léegi nag li mu bëgg a noyer affaire yi, RFM toujours, Youssou Ndour et ses comploteurs génne nañu li nga xamante ne renvoi procès, renvoi procès. Moo tax dëkk bii nii, dëkk bii dëkku naa fekk dëgg la, mais réew mi réewu naa fekk la. Da ngay jàng, war a nekk journaliste, di xool yow la ngay def sa biir, te sa biir la nga ca war a dugal dafa war a doon lu lew, dafa war a doon lu lew, parce que adduna bi saxul, adduna bi saxul, dafay jeex. Yow nag bëgguloo dara lu dul luñ leen miroité ci ay affaire u privilège, ay affaire yoo xamante ne ay matériel la, oto bi ma yor, kii bi ma yor, nu mu tuddati, téléphone bi ma yor, ah, kër gi ma yor, ah, voyage bi fi ma demoon, affaire yooyu yëpp. Mais loolu àdduna la yem. Mais nit da ngay doon gor. Ñoom ñëpp ñu jënd leen, ku ci nekk nga am njëg, ku ci nekk nga am njëg, nga am looy jar. Buñ la jëndalee lii, nga noppi nii, ñëw toog nii di xalamal Macky Sall quoi.
Mais Macky Sall, bu ma ko namee xalamal, kon Yàlla boobu, kon Yàlla na ma Yàlla toroxal. Bu ma naree taxaw di xalamal Macky Sall, na ma Yàlla toroxal. Mën naa nangu xalamal ñëpp, doon jaamu ñëpp, ba mu des Macky Sall, ndax du gor. Nit bu dul gor mënuloo doon jaamam. Macky Sall du gor. Loolu la Sénégalais war a xam, xam ne nag kii amul yërmande ci dara. Mu ngi toog fii di wax troisième candidature am, déclaré na ko, am na ñu ko ko waxal, te ci tànk yooyu la nekk. Le fait mu bëgg a yóbbu Ousmane Sonko procès pour daan ko, loolu la. Moo tax nag yéen ñi génnoon seen 333 millions d'euros, 3 millions francs CFA, y compris moi, nañu taxaw xeex ak Macky Sall te yàggatul. 3 fanu xeex, xeex bi jeex. Li may wax ji amul leneen. Procès bii procès caaxaan la, complot la. Ñi ngi ci war a woo ñëpp, kenn woowu leen ci. Macky Sall moom ci boppam dafa war a ñëw taxaw ci affaire, leeral ci lu bari, parce que am na lépp la ci xam, xam na lépp, ndax dafa bokk ci complot bi. Yëf yi bu doon grand boubou, Macky Sall mooy nekk mbaxana ma ca kaw. Lii moom moo ko coiffé, moom moo koy teg, gars yi toog ci nekk ci di wax. Kon dossier bi, juge bi waru ko tëj te woowul Macky Sall, woowul ki nga xamante ne moom la lax. Donc affaire bi nii, foofu la Sénégalais war a xam ne xeex ak Macky Sall rek moo des ci affaire bi, amul leneen, amul leneen. Bu ñu xeexul nag, Yàlla nag day toog ñu seetaan. Jox nañu lépp, jox nañu lépp pour ñu xeex ak Macky Sall mii, ndax wan nañ ko ko, wan nañ ne ko du dara, wan nañ ne ko du dara. Ay réew, ay France ko ëpp doole 15 yoon. Bi gilets jaunes yi jógee fii, république fii da doon waaj a daanu, te ñoo leen ëpp doole 15 yoon. Mais malgré les 300 000 soldats, gendarmes et trucs, mënuñu woon maintenir gilets jaunes yi jógee fii. Donc Sénégal nag amuñu 20 000 hommes yoo xamante ne mën nañ jàkkaarloog le peuple. Li may wax ji, affaire yi nag, boo ko raayee nag, nekk fii privilège, ay poste à deux balles, wala nekk fii di def ay affaires yoo xamante ne nii ay non, laisse tomber quoi. Dëkk bi da ngay waaru, dëkk bi da ngay waaru, dëkk bi da ngay waaru. Jug leen ngeen xeexal Macky Sall benn yoon mu jeex. Mais nekk fii sol costume cravate fii, sol trois abdou fii, xam nga, jaagar jaagari jaay taar, affaire yooyu, loolu jëleew fi Macky Sall. Macky Sall xoola raak ba naaw moo ko fi jëlee. Wax nañ ko, dañ ko yàgg a wax. Moom la nit dof yëkkati woon fii, door ci fourmilière bi, affaire yëpp jug. Tey gis ngeen niñ ko jàppee nii, parce que li mu wax mooy dëgg. Macky Sall war fi am troisième mandat, te loolu ku ko tudd ci dëkk bi dañu war a dal sa kaw, y compris le ministre la Ismaïla Madior Fall. Wax waxu dofam yooyu, mu ñëw génn taxaw fii di ko wax, gars yi di ko approuvé. Ñu bàyyi ci réew mi ay liveurs yoo xamante ne dañuy saaga opposition bi midi, matin, soir, kenn du leen wax dara. Ay Bah Diakhaté nekk ci Sénégal foofu di reewantu, ay Suzanne Camara, fu nekk la ñuy taxaw di saaga opposition bi, kenn leen wax dara. Nit dof wax dëgg bu wér, ñu jàpp ko, sànk ko. Non, ce pays là, c'est vraiment dommage quoi. Mais kon gars yi, maa ngi daaneel foofu affaire yi, parce que ñii ku leen topp léegi nga commencé di xorom quoi, te def naa xorom si moom amatu fi quoi. Di leen jégalu, jaa ngeen jëf.